Combat Jammeh Faye Ndak, Yëngu Leen Mbadat. Yëngu Leen, Jammeh Faye. Jammeh plaqué na ko, tuur na ko, doole doxul jàmm. Jammeh Faye Ndak daan na Yëngu Leen. Waaw waaw, doole maa la ko wax. Jammeh Faye bu Ndak daan na Yëngu Leen bu Mbadat. Waaw waaw, loolu combat la diggante Monument bu Ndianda ak Ibou Gueye. Ibou Gueye, Monument Ndianda. Ibou Gueye, Monument. Monument sol na ko naax, takk na ko, mu ngi koy forcé. Ibou Gueye mu ngay bañ. Waaw waaw, da ngay jël avertissement. Ibou Gueye, da ngay jël premier avertissement. Waaw, premier avertissement pour Ibou Gueye. Ale jom jare kañan. Ale roga bindo bagere mandi fo kor siga. Waaw. Ibou Gueye, Monument Ndianda. Waaw waaw. Cheikh Tidiane Faram, Yaa Khady Ngoundiane. Waaw waaw, Cheikh Tidiane war na Yaa Khady dong, waaye Yaa Khady da cay génn wala. Waaw, génn na ca de. Ibou Gueye, Monument Ndianda. Yaa Khady Ndayane, Cheikh Tidiane. Yaa Khady daan na ko de, waaw waaw. Ibou Gueye, Monument Ndianda. Monument da ka bëgg a Ndianda, Ibou Gueye. Ousmane Ndour, Kébé Ndour ak Mamady Ndiaye. Ousmane Fall nañu ko am Ndianda. Dem nañu pause, ñëwaat. Monument Ndianda, Ibou Gueye. Monument capté na ko. Ibou Gueye bañ na de. Monument Ndianda, Ibou Gueye. Monument Ndianda, Ibou Gueye. Monument Ibou Gueye. Waaw, Monument daa toog ci kaw gardam di ko déglu. Ibou Gueye, loolu du la arrangé, loolu du la arrangé. Am nga ñaari avertissement te li des ci temps bi bëreetul. Loo xaw temps ba jeex na. Monument Ndianda génn Ibou Gueye. Pape Djiby Sara, Bour Diouf, Tataguine. Pape Djiby Sara, Bour Diouf, Tataguine. Ale Yaya wasagam de xam falay Ndiaga. Ndeysaan, Bour Diouf bu Tataguine ak Pape Djiby Sara Pël Ñaari. Ba léegi coow amul, dara amul, ku nekk toog sa kaw garde déglu sa morom. Jàppante nañ.
Biram Ngom, Jean-Baptiste Ñoxor Ndour, Abdoulaye Ngom, Malick Diouf Sefago, Pape Gning, Moustapha Diallo a jega.
Ni Sara Buur daw na jël ko, Pape rikam na ko, daan na ko jël bu rëy. Waaw, Pape Jini Sara, Buur Diouf Tataguine, Pape rikam na ko, door wéeru ko. Waaw, 100% Général TV daan ne Pape Jini Sara o ndere sarok ka xaw Buur Diouf rikam a gen ama fana sawa maak Jamalay Maronim Souley Ñaax Ndiol Mangane. Waaw, ten ɗapu naaga Biram Ndok Sarene a xooyo combat, Pathé Ba Djiffer a xooyo combat, Malick Diouf Refane a xooyo combat, nda Simon Kama fa Jaxaw a xooyo combat. Souley Ñaax Ndiol Mangane moo nge lu buloli, autant pour moi, moom lañ jàkkaarloo noonu, moo nge moo wax li daw na jël ko. Jamalay Maronem Souley Ñaax jot, Allahu akbar, rikam kon Jamalay rikam na ko, daan na ko jël bu rëy ndeysaan. Waaw, kon day rikam dafa daw rëbb ko naax bi ko bloqué, mu rikam ko weeru, daan ko jël bu rëy. Dem nañu pause ñëwaat. Pathé Ba Djiffer, Yamaha Xayo ci seen deuxième round lañ nekk noonu, waaye Yamaha am na benn avertissement. Pathé Ba Yamaha, Biram Ndok Sarene ak Diass bu Ndianda, arbitre na ko baba lu muy wax ak ñoom. Pathé Ba daa bëgg a gérer temps bi am déet. En tout cas ku nekk toog ci kaw gardam dégg sa morom. Layan ma fodi ya sarta wasa am jom ne kulwate jegi makel fanam tambi ali ñakantele yaay fele de gor ka te dala an ma fode ali yaay sarta wasam te jom ne kulwate te da jegi makel fanam tam. Waaw. Rama besey yurga midi sidi kamo soba Yamaha Pa Demba, avertissement pour Diaz, avertissement pour Biram Ndok Sarr, arbitre leen bëre leen. Waaw, avertissement pour Diaz. Biram Ndok Sarr tamit am na avertissement, dañ kaa séddoo ñoom ñaar mi-temps. Juge ba mu ngay signalé ne seen temps jeex na. Faylamta ibu gatanga joro mena ke ngay tele. Waaw, dem nañu pause. Diggante Biram Ndok Sarene ba Biram Jaxaw ak Dias bu Ndianda. Jeex na, arbitre wala Pathé Ba Djiffer daan na Yamaha bu Xayo. Waaw, dem nañu pause ñëwaat. Biram Ndok Sarene ak Dias bu Ndianda. Dias takk na ko, da koy zongale, mu ngi koy kot, waaye mbaa Biram du la mboot Dias. Waaw, Malick Diouf Refane Simon Kama Jaxaw lan lañ.
Bana Malick Diouf Réfane, Sibo Kama Jaxaw. Waaw waaw. Ozo jaar bog do ke Sangomar. Waaw waaw. Maa la ko wax. Sibo Kama. Dias Biram Ndok Sarr ñu ngi bëre. Waaw waaw. Sibo Kama, Malick Diouf Réfane. Malick Diouf, Sibo Kama. Biram Ndok Sarr, Dias. Waaw. Waaw. Biram Ndok Sarr daan na Dias, zongale na ko. Koni Biram Jaxaw. Waaw. Biram Ndok Sarr daan na Dias, zongale na ko. Koni Biram Jaxaw. Sibo Kama, Malick Diouf Réfane. Sibo am na ngem. Da kay meene. Daka bëgg a tur waaye Malick bañ na de. Malick Diouf Réfane, Sibo Kama. Sibo am na ñaari loxo ci ngem. Sibo da kay rikam. Moytul, waaw, daan na ko. Doole doxul jàmm, Sibo Kama Jaxaw. Daan na Malick Diouf Réfane de. Loolu combat la. Diggante Yaa Khady Ngoundiane ak Jame Faye Ndak Gandiaye. Yaa Khady, Jame Faye Ndak. Jame Faye Ndak, Yaa Khady. Jame, Yaa Khady moom dafa mën a bëre. Le cuune loolu moom danaa la ko wax.
Caatu Kayre ñooy bëri noonu ci wet bi ñoom ñaar. Caatu Kayre, Internet Joyin, mbaa nga naan o mbaam. Waaw. Jammeh mu ngi koy songole. Yaa Khady bañ na de, wër na ko ndombo. Dakay yenu wala, dakay yenu wala, doole doxul jàmm. Arbitre nee na jeexagul. Waaw, Jammeh Faye nag daan na Yaa Khady bu Ngoundiane. Waaw, loolu tamit combat la diggante Caatu Kayre ak Internet bu Joyin. Waaw, 100% Général TV lande Jammeh Faye Ndak Gandiaye ama fa Yaa Khady fa Ngoundiane, Caatu Kayre, Internet Joyin. Waaw, Monument Ndianda, Ousmane Ndour Kébé Ndourène se prépare. Lu xew mi-temps. Ousmane Ndour Kébé Ndourène, Monument bu Ndianda. Arbitre.
Ne ta laytuna rek, délégation ke ndokiida mene, te ref rew we fo goor we, ka mboga yaay a mboga faap. Babacar, nu leyani yo chef du village, parce que refe meen ka waru teew meen, ka jeg bes oxa fo Casamance. A fi'angaan in fop ka i mboga yaay, i mboga faap. Ne Omar a laytuna, naaga jegtu. Babacar, keke a jege teen tuso ka fi'an chaque année, gestuwe teen o jeg, gestuwe teen o ñak, to o kiin ka buga me ta rimeena, parce que keke layirong teen dara, mais oxu na xumbanda saax animation ne.
Ousmane Ndour Kébé Ndourène, Monument Ndianda.
O mena saate fe, saate fe anda ndaa mi te moom lam fe waru.
Ousmane Ndour Kébé Ndourène, Monument Ndianda.
O ɓeem.
Omar Diène Sarr Belawbe.
Ami Collé mu refna ngumbanda saax le.
Mbaye Diouf Bélé.
E beke yo suba te ndaa mi affaire art ku kiina fina ten fi'am ka xupuna. Khadim, o nananga Babacar ka fi we.
Ousmane
nuun we
takk na Monument.
Refe wo, refe ngoor.
Fa mu jàpp baax na.
Goor.
Waaye Monument benn loxo mo am na ngemb.
Tokoor ino.
Mbaa du ko xar.
Wo o ref o ɓiy faap tew in fo andna ya of fo faap ke in ndaa mi ke nak noonu. Kon
Ousmane Ndour, Monument.
Kon yoonanga fo xa tek saxel mais ke jega oxa ref jambur we tatane refe Diouf refe mbine lakas, refe ke wiin refe keɓe refe o kutin na fop ku refna njom ne ka ref njomof, ku garna rek njom ne rek njom ne njomofo. Kon xa jubna teen soom waro waago jeg. I ɗeetangaan wal politique fene, yaam faley fe ndiiki ku leyona rek xana leyele ka ɓek politique.
Ousmane am na ñaari loxo ci ngemb. Monument am ñaari loxo ci ngemb. Dem nañu pause, ñëwaat. Ousmane Ndour Kébé Ndourène, Monument Ndianda. Omar Diène Sarr Belawbe. Mbaye Diouf Bélé. Waaw, nee naa la ñu ay naataango lañ, dinañu bëre.
In way simna nuun oxu refna no gonof simangolof.
Derby Bele Belawbe. Waaw, Monument Ousmane Kébé.
Omar Faye 96.
Waaw, dafa diis. Monument da kaa bëggoon xar, mais Ousmane dafa diis.
Diomaye Sène.
Da kaa tëj ca kaw.
A anda in a paax yoon koy fa in no caaxaan. I ndetanga wiin wa na caaxaana, wallahi meke xeɗa nuun yaakaar ye Omar Faye yoon ke fa in. Ndax koy ne xa taan Maysa Waly Dione ndefu meen, xa taan Tase Faye, xa taan Diomar Bakary Niang, Maysa Waly Dione, Mbegane Ndour, Bour Sine Coumba Ndoffène fo maak, Bour Sine Coumba Ndoffène fo ndeɓ, Mbake Ndeɓ Ndiaye fo Mbake Maak Ndiaye, to wene arrière ege. Kon koy i anda ye la vraie racine seereer, ce sont les Siin Siin nange leya fa lay fa ɗak. Kon koy i ndetanga xaye bo yoona fa Babacar Faye, moom leerana xaye ke taxna te organiser a njom ne. Babacar kat
Dem nañu pause, ñëwaat.
Bu fi indi dara soxla.
Monument Ndianda, Ousmane Ndour Kébé Ndourène.
Je gère tout. Yow laa def invité d'honneur.
Omar Diène Sarr o Ndane Diène Belawbe, Mbaye Diouf Bele, dem nañu pause.
Chaque dimanche maxey Adrien Senghor um refanga Dakar wala maxey terrain Gaal. Ngor Sène Faye ka foga no we na suqali a culture au Sénégal. Donc xayo a mbara ando ɓiyong te jegna te ref Ngor Sène Faye. O garanga Adrien Senghor à Dakar, tout ce qui est organisation, Ngor Sène ten saq. Kon koy nu ande
Monument Ndianda, Ousmane Ndour.
Oxa ñoowna.
Waaw, Monument tey am nga client.
Yakan ke fuut fuut laan yaam mi kam bug njom bo en général bugimo déranger a we na mbuuɗa, ten taxu bugim sax discours ne a goɗa. Mais nu ande in o ɓiy saax le i ndef a caxaan dong taxu i inoox gidma délégation.
Ousmane, Monument su la faqee da lay rikam.
Bo yomb.
Maa la ko wax.
Kate doy ɗoox defar dong taxu ino in tig xoox in taxe inoox.
Monument am na ñaar loxo ci ngem.
I ngar ke meen.
Mbaadu ko baraake.
To simata roog ndaa koy ke i mbogna i ngar njalinoyo mbexey te jag in fop i njiriñooxoyo teen ñoowan culture in te ref ke Babacar a fi'a. To inchallahu rabbi Babacar xana accompagner parce que li muy def yëpp da koy def pour bégal son village, pour bégal askanam. Voilà un modèle de jeune.
Daan na ko, baraake na ko, daan na ko jël bu rëy na ko, daan na ko jël bu rëy. Waaw, combat bi du neex. Ñaar ñi yaakaaru dëkk lañu te ku ci ne daa am fulla ci li muy def. Maa la ko wax, danañu bëre. Mbaye Diouf Bele o daan Diène Belawbe. Dañuy séddoo avertissement yi. Arbitre ne taxaw leen ngeen bëre. O daan Diène, Mbaye Diouf Bele mi-temps wala lu xew. Mbaye Diouf Bele, Omar Diène Sarr. Mbaye ak ca wet ga da koy dajale wala moytul ma booy bi mboot la.
Arbitre ya wax ci lan la arbitre ya wax. O Ndane Diène, Mbaye Diouf. Mbaye Diouf mbere gene o Ndane Diène ba décharge. Top 5, waaw. Njool la day mboot. Ne ko ci njool la day mboot. Biram Ndok Sarène daan na Pa Demba Jifeer. Nee naa la njool la day mboot. Biram Ndok Sarène daan na Pa Demba Jifeer. Thiatou Kairé da ngay jël avertissement.
Li ko waroon a wax, Babacar, li mu wax fii dafa daw yaram. Ba ngeen di ànd nekk ay gune, booba dara nekkagul dara, ngeen di ànd te dara nekk dara, ngeen di ànd.
Avertissement pour Thiatou Kairé.
Lu yàgg rek dëgg la, lu yàgg rek dëgg la. Li ngeen wax ci Babacar, li ko xale waxee, nee naa loo ci wax xam na li ci des. Mais ngor nag fuñ ko teg, fi mu nekk du ko fa nawee. Mais boo génnee ci àll bi, boo waxee Babacar, am na ñu am Babacar. Te yéen ñi taxaw fii, yéen ñëpp yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Ak Babacar, diggante uur ak xayox dafa yàgg. Lu baax loolu nag, ku koy continuer lu baax.
Sibo Kama, Thiatou Kairé.
Kon xam ngeen ne taxawaay bi du loo xamante ne ko triché. Taxawaay bi loo xamante ne lu nekk dëgg la. Macha Allah, Babacar, yal na leen Yàlla jàppale ba lu ko ne lu nit ñene morom ma rek nga defal ko ko. Am na bu yàggee rek nga xam ne dëgg la. Ah, seen soxna yi taxaw nii, wax dëgg coono bi métti na. Dañuy doog a jóg ci kër gi nekk seen yu rafet na, macha Allah, boo leen gisee nga yaakaar ne
Thiatou Kairé, est-ce que doo jël deuxième avertissement?
Déjà daal maa ngi yenn Gossas ci sama 30 kilomètres fa laa yendu ba jant bi ma doog a yoon. Babacar daa def may nelaw, ma ne ma ah yow ma ne ma ay quelques mois rek.
Pape Djily Sara, Jamalay.
Kon jaa ngeen jëf. Yal na leen Yàlla
Pape ba du liña mboot mbaa ñu rikam la. Jamalay googu wetam gi daa neex, maa la ko wax. Reug Reug Bodian, Jamalay, Pape Djily Sara rikam dalay daan. Waaw, Jamalay Maronem daan na Pape Djily Sara. Sibo Kama, Thiatou Kairé. Waaw. Da ngay jël troisième avertissement, dañ lay disqualifié. Sibo Kama Jaxaw da lay jëlee par point. Troisième avertissement pour Thiatou Kairé. Waaw, jël na ñetti avertissement, dañ koy disqualifié. Waaw, préparation mystique. Préparation mystique. Jammeh Faye nag Monument. Jammeh pare na de, waaye Monument ca déba déba ba léegi. Aliou Coly Fap Jabel fe kor ndeɓaan. Ale njom ne mafra ndaxa langel. Ale xungang ma saɗeer na moofi. Jammeh Faye Ndak, Monument Ndianda. Monument Ndianda, Jammeh Ndak Gandiaye. Waaw, loolu combat la, combat derby, derby Ndianda. Gandiaye, Jammeh Faye, Monument, ay naataango lañu ñaar ñi. Maa la ko wax, danañu bëre. Monument, Jammeh Faye Ndak Gandiaye, combat bien attendu par les amateurs.
Dianda. Monument Dianda. Jammeh, Monument Dianda. Waaw, combat bi mënut a yomb, faaw mu bëri calcul, ndax gëm naa ne benn songu lay doon su jàppante bu jeex. Waaw, Monument Dianda, Jammeh Faye Ndak Gandiaye. Waaw, loolu combat la, ñaari ndaanaan, ñaari bërekat. Waaw, Jammeh, Monument. Waaw, quart de finale la. Ku ci daan da ngay taxaw demi-finale. Loolu tax foog mu bëri calcul. Kenn ci ñoom amul droit juum. Waaw, ñaar yi ku ci daanu, gëm naa sa biir bëre ngay daanu. Monument Dianda, Jammeh Faye Ndak Gandiaye. Lu xew? Arbitre at na combat ba. Mi-temps danañuy bëre. Waaw, dem nañu pause, ñëwaat. Jammeh Faye Ndak Gandiaye, Monument Dianda. Jammeh daw na jël tànk Monument. Avertissement. Waaw, Monument day jël avertissement. Danañu bëre, sinon ba temps bi jeex, Monument day ñàkk. Di nga gis combat bu neex. Waaw, maa la ko wax. Jammeh day toog ci kaw gardam am déet? Waaw, en tout cas ñëw na toog ci kaw gardam. Monument taxaw di ko yurdu. Waaw, day calculer ba xam fi mu war a jaar wala. Monument, Jammeh.
Day actionné, sinon ba temps bi su jeexee day ñàkk. Jammeh am na ngemb. Jammeh Faye, Monument Diatta. 3 minutes 20 secondes de combat, 1 minute 30 moo ci des. Su jeexee Monument da ngay ñàkk. Kon faw nga actionné soo bëggee génn. Jammeh dala kay mayam déet? Waaw. Monument Diatta, Jammeh. Waaw, Tapha Ndour daan na Birame Ndour Sarré. Monument, temps bi day jeex. Léegi temps ba jeex, Monument. Ay secondes moo ci des. Monument Diatta, Jammeh Faye. Ay secondes moo ci des ci temps bi su ma juumul. Arbitre da ngay signalé. Waaw, est-ce que temps ba jeexul tamit? Est-ce que temps ba jeexul? Waaw, jeex na, da ngay ñàkk. Waaw, Monument, Jammeh. Jammeh joxoñ na ko droit. Monument nee na ko dootuma dal. Ñu koy xas-xas. En tout cas ay ndaanaan ngeen, ay champion ngeen. Lamba ngi seen kanam. Waaw, Jammeh Faye, Monument Diatta. Maa la ko wax. Premier demi-finale, Jammeh Faye, Ndak Gandiaye, Boy Waar. Hee, Boy Waar fàq na Jammeh, wër na ko ndombo. Jammeh, Boy Waar. Jammeh ngay direeku, day génn wala? Jammeh Faye, Gandiaye, Boy Waar. Jammeh day jël avertissement. Waaw, daalante nañu. Jammeh, Boy Waar, lu xew? Waaw, gaa yi ñu ngi réclamé quatre appuis am na am déet. Waaye en tout cas duma arbitre. Ak lépp lu ci xew, arbitre moo gën a gis. Lu ngeen ci commentaire yi ngeen wax. Jammeh Faye, Boy Waar Ngoundiane. Arbitre di waat ci digg géew bi. Waaw. Arbitre, arbitre. Boy Waar, Jammeh Faye, Ndak Gandiaye. Jammeh am na ngemb, da koy braqué wala? Da koy braqué. Waaw, daan na ko. Jammeh Faye nag daan na Boy Waar, loolu forum la. Deuxième demi-finale baa ngi noonu.
To i mbug koy oxu refna amateur rek fo ino fog no délégation ne.
Diggante Tapha Ndour Mbine Yalane ak Simbo Kama Jaxaaw.
Ngor Sène a yo a ref o ɓiy onqa rimna no saate fe. Vraiment wax deg i yeg na ten yaakaar a paax bo gar garid mene xaye rek yaam te yo'nuwa no njom, a ref amateur fa maak i.
Simbo Kama, Tapha Ndour alias Alamine.
mbada maaga koy Babacar. Xa ceega xe ina mene.
Mooy deuxième demi-finale poids lourd.
Ale yasam Roog a xaƴong meen. Vraiment wax deg xa ceega ke layna fop sax leyangaan xana xot baan to tiye ka yegat. Ale a content nayo a paax a paax a paax a paax a paax. Ale wax deg ka ke yo sax yaam jege na den mbiyonga, ndaa koy ndigilo naaga yo naaga fiyana xa ceega xe teranga xooxum o fiyanan yaam refo. Yasam Roog a yoka yoona den, yasam Roog a ci'a nuun o wod fo o wodanin i moof bo xa ɓiy axe wax deg a neex Yala a mbaag ke waagoona.
Simbo Kama, Tapha Mbine Yalane.
Kam saate fe content na wo yaam keke fela to kene.
Grand contre petit.
Wax deg kene a fela lool jom Babou ale den cooɗong 4000 kene widin no tiye rek. Vraiment Pape aca nu kanam xa ceegale waay, nu kanam xa ceegale Kabou Manga Wali Faye ten adwanu den, Wali Faye ten adwanu xa ceega.
Simbo Kama. Tapha Ndour alias Alamine. Tapha Ndour alias Alamine, Simbo Kama. Tapha da nga jël avertissement. Simbo Kama, Tapha Ndour Mbine Yalane mi-temps. Dem nañu pause ñëwaat. Tapha Ndour Alamine, Simbo Kama Jaxaw. Waaw, ci seen deuxième round lañ nekk noonu.
Waaw, i njublu no sargal grand Ngor Sène Xayo.
Simbo Kama Jaxaw.
Ancien gloire.
Tapha Mbine Yalane.
Ancien gloire ku ando naye Ngor Sène Xayo Ngor Sène Xayo ten refu o elew ole andoona yee ka xaƴoogu saakum ka Njaay a gara ma fe o ref o riɓo riɓo ñuuñ ka kene kuɗalum Xayo kuɗalum Mbay. Donc Ngor fene xaye i ngaranga sargalan no jom refe ka andoona yee ka gratuit na yo. Inooranga no Ngor Sène Xayo ancien gloire, i lay Ngor Sène amateur de Grand amateur de lutte.
Simbo Kama.
I Babacar ka jeg ke layaxama ndiiki ka layaame grâce à Ngor te jegu am jom gis Ngor Sène bo Ngor Sène bo jom. Donc kaaga ka jegna solo yo, ka jegna doole yo, ka layaame Kaolack. Mu
Simbo Kama, Tapha Mbine Yalane, lu ko Tapha def ci suuf. En tout cas Simbo nga yuuxu. Donc en tout cas Simbo nga yuuxu. Hay arrière waay.
Naaga yo, Adrien Senghor naaga yo. Donc o xene vraiment c'est un grand amateur de lutte xa jarna.
Tapha Mbine Yalane, Simbo Kama, deuxième demi-finale.
Vraiment waaw, so koy a fi'angaan koy grand Babou fok i affaire kiki oxe i wida fel i coox xaalis parce que a gara in na sargal rek. Machallah.
Simbo Kama, Tapha Mbine Yalane. Simbo Kama, Tapha Ndour. 3 minutes 58 secondes de combat. Lan la arbitre wax? Temps ba jeex na. Simbo Kama Jaxaw jël na Tapha Ndour Alamine ba décision arbitre. Waaw. Ale refe nene te nange njota kam foof le dun ale nda Biram Mbadida Log. Final lamb Bigo Production Xayo, commune de Khelcom Biram, région de Kaolack. Une journée organisée par Babacar Diouf. Ndeysaan, final baa ngi noonu dox diggante Jami Faye bu Ndak Gandiaye, le chameau de Ndak, doomu Gandiaye, doomu Coombi, waaw, doomu Kaolack, mook Simbo Kama bu Jaxaw la ndaa nga Ablaye Ngom. Waaw, di bëgg waa Xayo, rawat na Babacar Diouf bi nga xam ne moo waral bés bi. Ndeysaan, di doon sargal Grand Ngor Sène. Ndeysaan, nga xam ne jaloore gu nekk def na ko ci làmb, ndaanaan la woon, champion la woon. Kon su amee bés bu toll nii di ko ci sargal, ndeysaan, loolu kontaan lay doon. Te loolu tey soo gisee waa dëkk bi nga xam ne kontaan nañu ci, ndeysaan. Waaye drapeau monsieur Khadim Bamba Gueye, ndeysaan, borom Xelkom bu bees, nee Naa la dafa pare ñëw samp ndëndam ci commune Khelcom Birane. Waaw, di ko jaajëfal. Waaw, naan ko loolu la ne da ngay bëgg sa dëkk, bëgg li nga doon. Simbo Kama daw na jël Jammeh, waaye fekk ko fa. Jammeh dafa rasu ndeysaan. Di bëgg xayo waa Nguuj, waa Sam, waa Jaxal, bo keroog ba ngay dugg saate waali mbaa nga naan waa commune Khelcom Birane ndeysaan, rawatina l'homme social, l'homme de tous les temps, l'espoir de la commune de Khelcom Birane, Malick Diouf. O yones o yoono xa Mamour, o yoono xa Modou Marème, nda o yoono xa Ibou, o yoono xa Mbaye taximan, nda o yoono xa Grand Am ndeysaan, o yoono xa Ousmane Tanor Ngom. Nee naa la moom la xale yi bëgg, moom lañ pare pour dëkk ko commune Khelcom Birane ndeysaan. Maa ngi koy saluer au passage, naan la amateur la, moom dafay dund lamb. Nee naa la li ma boole moom du politique, lamba ñu boole ndeysaan. Mu doon ko bëgg cosaan, di la ñaanal, yaa xam li nga bëgg ci politique bi, yàlla na Yàlla suñu borom jotal la ci ndeysaan. Su la ko jotale, yàlla na yéen bi woyof ci yow ba lépp loo ci mébét, lépp loo ci yéene woon, Yàlla suñu borom àggale koog sago ndeysaan. Di bëgg ñëpp amateur yi ñuy seetaan ci Général TV ndeysaan, di ziar équipe Général TV bi, Pape le Général, borom Gane Alassane Kaolack, Boy Séeréer Diouf saltigi o yaal Kër Mambay, o yaal Mbour Géej, Séeri Mame Diarra. Waaye kenn du Boy Séeréer, kenn du Fay Njaga. Lu xew? Tension ba nga bëgg am diggante Simbo Kama ak Jammeh ndeysaan, fair play. Waaw, looloy lamb. Fay Njaga Fay, borom Gueule Tapée, borom Onjoñ. Waaw. Ale ngoor fa ngoor te goori kono Diouf ale jaras ke jiran nda basis roog a ngoyta e Simbo Jammeh. Jammeh kay tëjak naaxe ca kaw, takk na ko mboot wala rikam wala da koy wiis. Waaw, da koy daan, doole doxul jàmm. Jammeh Faye Ndak jël na lambu Bigo Production. Waaw, Jammeh Faye Ndak Gandiaye jël na lambu Bigo Production, alias Babacar Diouf.